Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, comme d'habitude, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, yaa ngi door a jot sunu ay vidéo, bul fàtte abonné, da nga abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi te partagé ko. Loolu dina si am solo te dina tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, ñu ñëwaat nag si yeneen révélation gannaaw ba nga xamee ne point de presse bi fi jotoon a jàll te mu jur coow lu bare bari nag, nga xam ne dañu wax que ne nag ñi fi nekkoon si gouvernement bu Macky Sall duubal nañ lu toll si ay milliards yoo xam ne daal kenn mënu koo lim. Mën nañ ne kàddu gi nag génn si premier ministre bii di Ousmane Sonko. Loolu nag tax na ñuy wax que ne nag journaliste yi ñenn si ñoom ñu si bare bari binduñu yëy yàbbi si lu ni mel, wala sax dégguñu kenn micro si ñi fi nekkoon ay ministre. Xam leen nga ne nag tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko seen kaw, kenn yëkkatiwu si ay kàddu, waaye tamit kenn weddiwu ko. Mu nekk nag loo xam ne am nañu jàpp que ne neutre la, am ñu jàpp que ne nag journaliste yi ñenn ñi dafa am fu ñu fare. Loolu lépp nag di leen si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Ahmadou Bamba, surtout yéen journalistes yi, Ousmane Sonko dafa ne état des lieux, ñu def état des lieux, ñu ne kat ay nangami milliards lépp nañ ko jaarul ci circuit normal, ay nangami milliards kenn jëndu ci kaas, kenn jënd ci kopp, kenn jëndu ci kuddu. Ahmadou Bamba, loolu muy say milliards di samay milliards di milliards yu Sénégal. On parle réew moo xam ne nit ñi dañuy dee, boo demee hôpital Thiaroye bi wala nga dem beneen hôpital, ay opération parce que amuñ luñ mën a opérer, ay 400 000, 500 000, malades yi dañ leen di tegale mii ñuy rangaloo di dee parce que maigre moyen lañ amul. Réew moomu ñu tudd milliards yooyu, yéen journalistes yi, lan moo leen teree dem ci ña nga xam ne ñoom ñoo réeral milliards yi? Ngeen mën gouvernement bi leen wax ndax dëgg la, bu dul dëgg yan preuve nga ñuy andil pour wane ni du dëgg? Buñ leen joxe ay preuve, ngeen yóbbu ko ci ay ñoo xam ne mën nañoo traité preuve yi, ñu intéressé état bi ci résultat yi nga xam ne tey moom la wax ne jënduñ kaas, jënduñ kopp, jënduñ kudd ci milliards yooyu, nan la mën a nekkee? Foofu lañ leen doon xaar, loolu mooy le vrai débat. Mais bu fekkee da ngeen a nekk ci personnelu nit ki, nit ki amul njariñ. Li am solo mooy nan la ñuy fexe ba ëllëg ñu tabax ay système yoo xam ne néewul nit ku baax ak nit ku bon. Système bi moom mooy baax, ku ñëw ànd ci moom jubal, ku dëng mu tegale côté, ñu teg la yoon. Système boobu nan lañ koy fexee bu koy jubbanti di ko méngale ak jamono? Ahmadou Bamba, loolu mooy les vrais débats. Mais malheureusement, surtout yéen journalistes yi, di ngeen ci nekk ci personnel ngeen di nekk. Di waxul dëgg yomb na, mais da ngeen ay preuve yi wane ne waxul dëgg. Ahmadou Bamba, xam nga yéen, wax dëgg Yàlla, yéen ñi dox soi-disant journalistes yi, yéen a gën a sànq réew mi. Man je te parle du côté technique. Lan ngeen andi ci côté technique ci la Ousmane Sonko andi? Nga naan ma yéen ñoom Ousmane Sonko dafa lii ñi nga xam ne ñoo nekkoon finance. Leen alalu réew mi, débat bi warta doon lu yéen ngeen lijjanti fu alal ñoom. Yéen journalistes yi, lan ngeen di def? Lan mooy seen liggéey? Lan mooy seen liggéey? Yéen ko war a ñëw seen plateau, côté technique bi ngeen ko war a introsé. Côté technique boobu mu andi ci document, ngeen dem traité ji ko. Du yéen yéen a koy traité. Mais dans ce pays am na ñu nekkoon finance, am na ñu am xam-xam, am na ñu xam maîtriser mbir mi. Ngeen interroger état bi, andi yeneen recours, yeneen gën a leeral population bi xam fan lay teg sa tànkam. Ngeen naan ay Ousmane Sonko daneen liggéey. Yéen côté technique bi lan ngeen ci andi? Di xas nit dafa yomb. On parle du technique, on parle ay alal yu réer. Yéen heure bi waroon naa fekk ngeen évaluer mbir mi, génn ci côté technique, ñoom ñu obligé leen ñu andi ay documents. Ku ci andiwul ay documents, yéen waru leen ko sax jox parole, parce que Sénégal a le droit de savoir. Mais yéen da ngeen koy yóbbu ci personnel. Wax dëgg Yàlla, journalistes yi, wax dëgg Yàlla, amuñ ay journalistes. C'est ça la réalité dans ce pays. Ahmadou Bamba, yee xelu nit ñi mooy andi technique du personnel. Il faut ñu dépasser cette étape. Sénégal a besoin de se réveiller. Yéen yéen a doon wax ci conscience ak yeewuwaate Sénégal, mais yéen ngeen ne Sénégal yeewul. Mais yéen lan ngeen nekk ci personnel nit ki en tant que tel? Ñun nit amaluñu njariñ. On parle de système boo xam ne noonu la ñuy fexe ba suñ réew dem. Ay système la ñuy tabax ci àdduna bi, système boo xam ne da nga koy tabax ba ku fa nekk mën a jubadi, moom mën a jubadi ñu jubal la. Système mooy jub. Mais vous parlez de personne, benn nit amaluñu njariñ. Ñun dañoo war a avancer. Yéen yéen a doon wax waxi avancer, waxi Sénégal bu yeewu. Du loolu laa leen fekk. Ma ne la Sénégal bu yeewu, on pose un débat, on parle des milliers de milliards. Dëkk boo xam ne bu ñuy lekk à leur fin dañ leen di compter. Mais nan ngeen di fexe ba débat boobu technique, yéen ngeen di ay journaliste, Mënu leen a avancer ci débat bi genn wàll mètre pour mu technique. Technique mooy ay documents qu'il faut. Dafa am ñu tudd ne ñoom ñoo yoroon alal ja. Lan ngeen ciy taxaw? Yan document ngeen am pour l'instant? Dara, dara. Invité nit ñi ñuy wax ay waxi kasaw kasaw. Dafa am luñ introsé. Loolu la Sénégal yi bëgg a xam lan moo ci am ak lu ci amul. Jërëjëf. Journaliste li liggéeyam moom lañ gën a manqué ci réew mi, dans ce pays. Bu ñuy wax li ñu gën a manqué dans ce pays mooy journaliste. Ousmane Sonko dafa ubbi benn débat bu am solo. On parle des milliers de milliards dans ce pays, ay milliers de milliards. Yenn yi ñu ne xamuñ fi ñu dugg, yenn yi ñu ne bañ koy leb xamuñ kañ lañ ko leb ak jaarul ci circuit normal, mooy dañ ko leboon pour def seeni luuxoor wala ñu fatt ay points. On parle affaire bu dangereux. Ñu ne dafa am ñeenti nit ñoo xam ne ke leen jiitoon muy président ak yeneen ñetti ministre yoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci biir. Journaliste bi ba mu xëyee, li mu waroon def mooy ñooñu noonu tey mu fexe ba tàllal leen micro. Ñooñu ñi ngi fi, bërki démb lañ fi jóge, mu laaj leen ay documents, parce que dafa yomb trop nga toog naan nit ki dafa fen. Nit ki de def ne dafa am alal joo xam ne kenn jëndu ci kaas, jënduñ ci kopp, jënduñ ci kuddu. Nga laaj ko loolu noonu nan la mën a nekkee, mu fournir la ay documents yi wane ne loolu noonu amul. Document yooyu noonu, journaliste bi nekkul technicien de finance, mais am na ñu ko mën a jox ci réew mi ñoo xam ne tey ñi ngi woon finance la ca yanu maanaa ñu leeral la ko, ngeen introsé leen, mu doon un débat sérieux, mu ñëwaat ci population bi, population bi xam lan mooy ci dëgg. Mais dans ce pays, ñi naan la dañ lay yee, ñoom ñoo njëkk a ñàkk xam dara, parce que journaliste yi technicien lañ amul, maanaam ñoo xam ne tey dañuy poser le vrai débat. Lan la ñuy def? Da ngay fen, da ngay kàcc, kii mën na naan ay débat Adji Sarr, affaire yu ñàkk fayda. Ce pays, on a besoin de savoir. Journaliste dafa war a dem sur le terrain, lépp lu inquiété ci population bi mu dem fexe ba population bi mu leer ci boppam. Ah, boo demee ci dëkk tubaab bi, subvention presse bi ngay dégg du lenn lu dul ku créer benn émission, émission bi di jariñ nit ñi, état xam ne lii moom moo ko waroon def, mu jàppale la ci loolu. Mais subvention presse du ay jàppale benn télé, loolu affaire u caaxaan la, affaire u tappale la. Subvention presse mooy koo xam ne par exemple boo créé woon benn commission comme plateau boo xam ne da ngay def ay investigation, di leeral nit ñi, di wax alalu réew mi ni muy demee, ñooñu la état war a subventionné, parce que ñooñu ñooy def liggéey boo xam ne état moo ko waroon def. Waaw, jërëjëf Madoune. Waaw, xam nga waa Pastef ñu ci bari ci population bi am na ci ñoo xam ne dañoo bëgg bon am ci xatar wala ànduñu ci sago wala yu demee noonu, maanaam ci population bi la. Mais dafa am loo xam ne boo dégloo Ousmane Sonko, daanaka dafa sukk ñaan population bi, dafa sukk ñaan population bi ne leen débat bi waratuñ ko orienté lu àll réew mi fan la dugg. Waaw, presque dafa supplier population pour ñu orienté wu ci loolu. Kon ñooñu xëy na bu ñu doon dégg Ousmane Sonko la ñuy gën a dégg, te foofu kon la ñu waroon orienté débat bi. Mais dafa am dans ce pays li ñu naan kuy dunde say nelaw du bëgg nga yeewu. Dafa am ñoo xam ne bëgguñ mu leer. C'est-à-dire qu'il faut ñu comprendre, y en a des gens dans ce pays ñooy nekk ci benn suufu benn presse di banaliser loo xam ne exemple mooy suñu njariñ, di maanaam bëgguñ mu leer, bëggul affaire yi nekk au sérieux, bëgguñ débat bi nekk au sérieux. Dès le début ba waa Pastef nekk opposant, dafa am débat yoo xam ne dañ ko mos a suul, dem di personnaliser débat, maanaam dem ci nekk ci ay nit. Les débats sérieux mooy réew mi nan lay doxee, alalu réew mi nan lay doxee, nan la ñuy fexe ba atteindre li ñu naan la transparence, nan la ñuy fexe ba atteindre li ñu naan tey mal gouvernance bi mën a wàññeeku. Les Américains bi Diomaye demee États-Unis, enveloppe quelques millions de dollars yi ñu ko jox, xam nga ci lenn rek la jëm, la bonne gouvernance, parce que mooy lépp ci àdduna. Gis nga doomu aadama boo koy dimbali dañ koy jàngal ni ñuy nappe, mais kenn du ko may jën. Lu parce que fii ONG yu baax yi ci réew mi, maanaam ONG yu bëri na ci yoo xam ne seen yëfi bopp lañ nekk, mais ñi ci gën lenn rek la ñuy dimbali état, la bonne gouvernance. Par exemple boo taxawoon kuréelu anticorruption, boo ci defee deux ñu def ci genn wàll gi, parce que loolu mooy réew. Réew du lenn lu la bonne gouvernance. Kon on parle la bonne gouvernance, nan la ñuy fexee ba dem ca. Mais da ngay gis ñoo xam ne bëgguñ mu leer, ñooñu ñoo nekk nag ci gannaaw presse bi. Li ngay gis ñëpp faux débat yi ñu am yëpp, dafa am ñoo xam ne bëgguñ mu leer. Liñ bëgg mooy yaa ëmbal gel bee, da ngay fen, waxoo dëgg. Mais da ngay fen, da ngay andi ay preuve yu wane ne day fen.